Ñi fi jël parrainage yi, ñi am na ñoo xam ne leer na le ba ñu dem seen bureau ba di jëlee parrainage, gëmuñu sax ne actuellement ñoom xam nañ ne bu leen boo leen bu ñu tëddoon bu guddi sax, xam nañ bu ñu tëddee mbaa ñu nekk seen biir nekk dañuy rey seen bopp. Xam nañ ne 0,0000 boo ko jëlee ba 100 zéro sax def ci un duñ ko am. Mais pourquoi s'attarder à des choses qui sont bu amul sens? Ma bëgg nag vraiment Sénégal ñu ngi gërëm ñëpp, di gërëm kilifa diine yi, di gërëm aussi kilifa aada yi, di gërëm aussi kilifa suñu kilifa réew mi. Mais nag il faut que ñu def la part des choses, muy wàllu ci wàllu religion yi. Suba dinañ ci ñëw, dinañ jëm ci wàllu dem politique bi, dinañ dem ci leneen ba nga xam ne ñun danañu xel di waxtaan ak askan bi, di leen yee, di waxtaanee leen aussi te aussi ñu moytu violence, ñu moytu aussi waxante lu ñaaw. Réseaux sociaux yaa ngi ni kenn ñemetu ci wax, koo ci wax ñu waññi la sa démb ngay xas nit. Man je pense que nit ñi aussi, booy xas nit da nga war a xoolaat sa bopp ba pare, est-ce que amoo.